Ñu ngi am mbégte di amaat kontaan di siyaare mbokk internet yi, rawatina mbokk Sénégal 5.com. Kon ma leen koy faral di waxee rek, yelmin bi borom dëkk bi. Boo dem si séeréer dañ naan la yelmin bi mooy borom dëkk bi, ñi ne la yelmin bi mooy borom kër gi. Comme nag tey gisaat ngeen ma si biir 5 TV Sénégal, certifié ndaanaal, certifié koo xamante ni dafay jub bis bu mag, bis bu am solo, bis la, bis boo xamante ni si biir bis yi dama ne ñëpp dañoo gis feebar yëpp, moom mu wàcc fi feebar yëpp dem jël Siteu, jël ko ngoo xamante ni lu nekk yàq na ko ko, lu nekk wax na ko ko. Tey nag ñu toog ak ndaanaal bi, toog ak doomu fan bi, doomu Saalum, parce que lu may wax rek, si réew mi la dëkk, si réew mi la màggee, fi la yaroo. Parce que yaakaar naa boo demee ba Sokone ne fa la samay wajur soqee ko rek, kon borom dëkk bi nga, si dëkk bi nga dëkk. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, si piis lañ koy def, ñu waxtaan ak moom. Ouzin, maa ngi lay siyaar.
Siteu, maa ngi lay ziar baax baax, di la jox sa wàccuwaay ginnaaw Yàlla mu jëlee ci yonent bi. Di sant sama ñaari waajur, di sant waa àdduna, di sant waa Sénégal, di sant kilifa diine ak kilifa aada, di wax yàlla na fi Sénégal, yàlla na fi jàmm yàgg. Di wax coronavirus bi bu waa yegg si Sénégal, Yàlla bu mu fi yegg si, Yàlla na ko Yàlla suñu borom yóbbu si xaj. Corona bi Yàlla bu mu yegg si waat.
Amiin.
Maa ngi nuyu ñëpp, di la nuyu, di wax sa wàccuwaay, di ñaan sama papa, sama yaay nekk suuf si, yàlla suuf ay seen kaw. Di ñaanal sama maam bi génn àdduna ba ki dem ma, yàlla suuf ay seen kaw. Di ñaan sama rakk jigéen bi génn àdduna, yàlla suuf ay, di ñaanal ñëpp. Di wax Sénégal yàlla fi yàgg. Di wax tey damaa kontaan ndax tey jii dëgg la dama nekk doomu Saalum. Sama papa nekk Sokone. Samay doom baay nekk Louga, ñi nekk Ndar, ñi sote ko Mali.
Sote ko Mali.
Waaw, kon damay sant Yàlla baax a baax. Dama ne maag Pawlish Mbaye loolu du combat. Loolu man ni maam Cheikh Fa ko wax, maam Cheikh Fa muy wala Tijaan.
Waaw, murid la de.
Waaw. Kon mooy la, kon li du combat.
Ñëpp bàyyi fi feebar yëpp, yow nga ñëw jël Siteu, te ku nekk xam na ne Pawlish Mbaye Siteu la, nga ñëw di ko jël. Ouzin, loolu la dugal ci Pawlish?
Pawlish Mbaye, xaalis mën boole.
Ah, du làmb, xaalis a leen boole. Kese bi moo baax.
Kese bi moo baax. Maanaam maam Cheikh Mbaye jëri ngoone. Kooku dama naan ndaat ndaat la. Kooku foo balaa jégg fukk, kooku maamam. Mosaan dégg fukk bara ñaan na tuy. Kooku boobu, kooku mooy borom ndaat.
Mooy borom ndaat. Moom moo la jël loolu làmb ji wala?
Moo jël làmb ji, moo signé contrat bi, moo fay xar, moo fay kase.
Moo fay kese yi.
Waaw, sponsor yi taxaw, ñu baax ñi taxaw. Kus man ni sama waa ji, macha Allah, Omar Sow taxaw. Kus man ni Jili borom daal di taxaw. Jibi Caam sama doom day taxaw. Sama danseur bi am ba maa ngi ko nuyu à passage. Macha Allah.
Dañ la woo ne la Ouzin Keita, Pawlish Mbaye ngay bëreel, wala yow yaa ko suwaane nañ ma ko jox?
Ñu moo xool xool lu ko moo xool xool Pawlish Mbaye nañ jël, mën a Pawlish.
Ah, promoteur bi moom moo xool lu ko neex. Mun la Ouzin, dama la bëgg, dama la woo pour jox la Pawlish Mbaye, yow nga wax ko lan?
Man ko si ma plaisir. Man ko ma pare naa pour bëre Pawlish Mbaye.
Daa mel ni yéen ñaar da ngeen a xiifante de.
Man maa ko xiif.
Ah, yow yaa ko xiif.
Comme ni ma xiifee lekk, moom laa ko xiifee.
Kon de du yomb.
Mais est-ce que du ma ko walax?
Warax non, bu ko warax.
Comme ba ma
Boo ko mënee duma ko daan ko rek te bu ko warax.
Non, bàyyi ma war ko ba ma yëy ko.
Lamb ji yaa ngi entraîné, entraînement foo si toll, wala da ngay kii rek xëy toog takk takk daal di dawi ñëwaat, wala da ngay kii?
Maa ngi sport nànk-raat.
Ndànk.
Xam nga sama sport ma dama ko profité.
Ah waaw.
Du ma ñëw profité bi laa ko combat bi ma may dog, du ma ko def.
Déedéet.
Damay def nànk-nànk, xam nga nànk-nànk moo jàpp ko.
Mooy jàpp ko la si ñaay.
Waaw. Xam nga nit doo ñëw la profité lépp. Da ngay def nànk-nànk, du ma entraînement yoo xam ne damay gaañ.
Waaw.
Man physique laa soxla. Doole bi am naa doole bi, macha Allah.
Macha Allah.
Wàññi lu bëri, wàññi leen lekk am duur ni wàññi lépp. Pour mën a taxaw Pawlish Mbaye du combat.
Du combat.
Ndax moom day jigéen tu xam man foo sonn ma sama àdduna, man foo sonn ma.
Ah.
Moom nag xam boo bëree caga moom.
Waaw.
Da nga koy neex a paat. Xam moom caga la.
Waaw, da boo ko paatee dara du fa des.
Waaw.
Contact yi wala affaire doo si boole contact, yow da ngay physique rek.
Damay def physique, damay def contact.
Ban heure, yan heure ngay contact ak ñen ñoo lay may contact?
Ñu ma may contact moom ñu bëgguñu feeñ.
Ah, ndeysaan.
Ñoom ñee ne bëgguñu feeñ.
Bëgguñu feeñ.
Waaw, maa ngi def contact, xoolal ma.
Waaw, macha Allah, yaa ngi ñëw moom.
Waaw, ah, nank nank la, bëgguma am pataa, xam moom dafa pataa.
Dafa pataa.
Dama sec. Bokkul buñ jàppante lépp doon dëgg.
Moom nee na réew mi moo la fi ëpp baat parce que moo la gën a dëkk si réew mi, yow ab malien nga ba pare, nee na wéeroo. Boo déggee muy wax baat yooyu, loo koy tontu?
Papa xam Papa Mbaye waxam du tax ma doo sama doom. Wax Papa Mbaye du tax ma doo sama doom. Waxam du tax ma doo sama doom, moom loolu lay wax. Wax lu ko neex lay wax. Lu ko neex lay kii.
Moom koy nee na amoo doole.
Mu ama doole tama yaakaar naa ko.
Moom Pawlish.
Waaw.
Yàgg ngeen a dajee kon.
Ba ma koy xam Papa Mbaye xeex na ñaari ma soog kaa miin.
Xeex ngeen ñaari yoon.
Ma soog kaa miin.
Te ñaari yoon yaa ko gañe woon.
Xeex na ñaari yoon yu ñu xam. Xeex na benn bi sama nekk. Benn bi Turki. Xeex dëggante njaay.
Moom moo la fekk ba sa néeg di xeex ak yow.
Sama néeg dafa xam nu def nu def ndax xam sama jànk bi génn, mu dugg si kër gi di fumer, def lu ko saf. Di samay daal def lépp, fekk may na fekk sama xam yenn saa sama jànk mu fi nekkoon. May nelaw sama biir néeg, dama koy delloo.
Da nga koy delloo.
Waaw, bu fajar jotee dama koy delloo. Xam day dugg sama duus. Mun a defal foofu yëpp, xam nga. Xam na ma yeewalaat moom day laal la bi defaraat.
Defaraat.
May nelawee tëdd naat, jànk bi defal kër gi, defal saal bi, defal lépp. Man maa jël sac rek see ko def vidéo, dugg saal bi naan waa Sénégal Ouzin Keita ngi maa ngi néegam di def ay vidéo.
Ay vidéo.
Ma xaar bu mu ñëw sama wet dal, ma mbotti ko, ma kaa ñëw dama yuuxu, sama ndey yeewu na. Ma toog si kawam doo ko dóor yu gaaw yoo xam ne bu muy génn si kër gi doo ndaw di yuuxu.
Dara dara ba mooy deuxième xeex bi.
Beneen bi këram laa ko fekk. Lu may xeex moom bëri na.
Waaw, yow moom doomu Saalum nga nag.
Këram laa ko fekk, nokk ko nokkaale ay dëkkandoom.
Noqaale ay dëkkandooram.
Waaw.
Léegi nag ngeen jëm si bis boo xamante ni arbitre dañuy tëj barrière yéen ñaar, arbitre soufflé na. Ouzin Keita dox na si kaw wala Pawlish Mbaye dox na si kaw Ouzin Keita?
Loolu mooy duma ku mën si moom duma.
Kuma waaw, boobu de ku mën si morom duma.
Loolu mooy Mbaara bukki.
Mbaara bukki.
Ku si déggu mbaar dégg nga sabit mbaar, mbaara bukki.
Mbaara bukki cey.
Duma.
Ku man sa morom duma. Ba arbitre soufflé nee na moom du la may dara te du la xaar. Ba arbitre soufflé day attaque sa koñ sa gagné. Est-ce que di nga seetaan Pawlish Mbaye Ouzin Keita ma arbitre soufflé na nga bàyyi Pawlish di dox sa kaw?
Moom du ma gis sax.
Dégguma la wax de, xoolal caméra bi.
Ab bind pirip. Pawlish du ma gis.
Looy takk ba du la gis wala da nga dul ñëw?
Du ma dama takk, damay ñëw nga ñëw, du ma gis moom.
Te boo ñëwee moom Pawlish dina la gis moom.
Moo xam ne lay gis. Ñu koy indi ko yuux boo paree boo bind piis, boo paree ay yuux ngay dégg.
Xanaa kon da ngaa dellu Guinée wala da ngaa dellu Saalum wala da ngaa dellu Sokone ñu jox la loo xamante ne yow wóor na ne moom bu ñëwee du la gis.
Ma xam naa ko de. Pame du ma gis laa wax.
De man loo bëgg a indi ba du la gis kay moom a jaaxal, wala da nga dul ñëw kay.
Ni may ñëwee ëpp na, damay ñëw moom du ma gis.
Moom du la gis.
Waaw.
Léegi bu arbitre soufflé mu gis la ne coppe sa tànk nag.
Ma.
Bu arbitre soufflé yàlla def avant nga naan mes mu gis la, bu ne coppe sa tànk noo fas yéene bëreeg moom?
Muy nit yàgg naa topp sama
Bu ne yangat sa biir tànk yi.
Nit yàgg naa yokk sama biir tànk. Nit yàgg naa yokk sama biir tànk.
Nit yàgg naa ñëw sa biir tànk.
Waaw.
Nga def ko nan?
Nga ne?
Nga def ko nan?
Dina gis ne ma te gis. Mën nga maa yenn bu feex.
Waaw.
Waaw, doo ma daan.
Police am nga gàllaaj.
Du gàllaaj de.
Ouzin kay.
Fii ñëpp am gàllaaj.
Mais nit yenu la ba pare du la daan, du la gis.
Waaw, mu nga yenn nit ki mën na la gis de, yenn la.
Waaw.
Waaw, du la daan.
Waaw, mën naa nekk de, waaw.
Gis nañ ko yenn nit ba waaye teg si suuf. Yàlla suñu boobu mu jël kooku ne ko déet mu peese suuf.
Waaw, loolu Ah, bu baax de, ku ñu yenoon mu mujj daan.
waa kuy daan. Waaw, kon noonu la affaire bi, xam nga làmb. Xamal làmb kii la, làmb daal di day dox de, kenn du ko yóbbu.
Kenn du ko yóbbu.
Làmb dafa garaaw. Man dama mbapat Man foowe naa mbapat, foowe naa géej.
trop sax. Yow mi fooyee nga mbapat?
Foowe naa géej.
Ah.
Dem géej di bëree di foo. Dem mbapat, am mbapat amul géejawaay. Ah, boobu laa daggee ma ko tëggoon.
Lac de Guiers.
Ñoom Cheikh Gueye. Rakk ndéggee maa ngi ko nuyu.
Eh, yow mi xam nga làmb de.
Waaw, école Ndelka Jaañ la woon. Ma bëree benn ki ma bëree safa gaañu, dégg naa. Am di mbaw ñu bëri ma am moom. Ba si làmb ji mu gàdd ba de sëgg, ma gàdd ba la taxaw. Ñu dugg see. Làmb ju neex ma.
Mu gàdd bale sëgg, nga gàdd bale taxaw.
Waaw.
Yaa ko ëpp sens parce que yow da ngaa taxaw.
Ñu bëri maam moom bëri bu neex. Am di mbaw di ma gargar. Ma fexe ba rëcc. Ab bi na piis daal ma mbëkk am di mbaw. Dama kaa di ñaar, xam nga di ñaar.
Di ñaan, waaw, muy dugal bopp ak loxo rek. Ànd Waaw.
dama di ñaarat ànd ak moom. Ñuy yuux Ouzin fu mu jëm la ma mbott am di mbaw toog si kawam.
nga xool Caméra bi.
Ñëpp naan Ouzin daan am di mbaw, waa koñ ba ñoom, waa koñ ba ñoom Jibi Kanj. Ak ñoom Jibi Kanj, ñoom action nekkoon fi mbiic. Ñu nekk Espagne, ku suma waa kër tëgg yi. Ñoom bi tëggee ñoom Cheikh Faye. Amin, man li ma fay sax.
Dama may nañ la lu ko ëpp.
Waaw, dama kaa séddale koñ Fi mbiic kon boobu yàgg naa mbapat.
nga ko séddale koñ bi.
Benn bi xam nga Mbay Kouthia.
Mbay Kouthia men.
Seetaan ngeen benn làmb boo xam Mbay Kouthia damaa fekk. Damaa fekk dalal kii Matar suba tey mi jox ma benn xar. Ma dem di pee sama xar, ñu teg beneen xar. Dama bëgg a ñëw yàq a jël.
Oh.
Mbay Kouthia di ma song, ma yen ko bu weex teg suuf, mu ñëw daanu, ma yenn waat ko ñoo daanu, ma mbott ko ba koy diri toog si kawam.
Ouzin, da ngaa mën bëre de.
Loolu ma mu ngi si internet bi.
Mais da ngaa sans balak, mais da ngaa mën a bëre. Yow lii nga wax yëpp bu dee yaa ko def, da ngaa mën a bëre.
C'est que bëree.
Da nga ko foowee.
Dama kaa foowee.
Dëgg la.
Par mbay dama kaa wax. Def bëree xeex mu bañ. Xeex laa gën a bëgg.
Bëree xeex moom dafa bañ bëree xeex bi.
Waaw.
Ndeysaanam. Kon léegi mbapat lañ koy mujj def.
Nga mbapat la wax man.
Te yow mbapat neexu la, bëree dóor daggante are.
Duggante ala dere ci sotteeku.
Dere ji mu dem ardo ñëwaat. Wala nga dem ardo ñëwaat.
Waaw, dem ardo ñëw ba ma dem dama ardo.
Waaw.
Beneen saa ñu jàppante loxo, loxoy damm nag karaj.
Baaraam.
Waaw. Loolu man ma ragal ma yooyu.
Ragaloo loolu, ay damante baaraam ak dem ardo ñëw.
Man xale baanee laa.
Waaw.
Man tey jii si Yoff gi ma nekk APS gi dama fi njuuj. Waaw, man ko xam-xam ne Parcelles, Pikine, Guédiawaye ma fa laa yoroo.
Fa nga yoroo, doo ragal de kon.
Du ma mës a ragal. Xam nga ragal du jéggi yaay.
Du jéggi raay, déedéet.
Wante ragal tam du jéggi koñ.
Du jé, waaw.
Par Mbaye mu ngi si koñ, maa ngi si koñ bi, koñ bi ñëpp a ma bëgg.
Dégg moom koy dégg naa mu ne moo la fi ëpp supporter.
Non, koñ bi waxu dëgg de. Koñ bi sono bi bu nekk bu këram. Xaj gi ñëpp a def ay seet ndax man. Koñ bi ñëpp a def seet ay kaanam tax bi ñu ngi may na kaar.
May na kaar.
Sama waa ji borom jesneer si man. Masha Allah, borom kii yéene si man Omar Sow. May na ma ay kaar, may ma ay million.
Kon yow làmb ji fii nga fas yéene déparé?
Fii wala sama kër famille, maa ngi xool.
Yaa ngi xool daal fan nga fas yéene déparé.
Wala Touba Samba Ndour.
Wala Touba, non, est-ce que doo Touba APH bi day xaw a métti?
Non, du Touba Samba Ndour mën maa ngeem, Samba Ndour mën maa ngeem.
Est-ce que doo déparé fii rek? Waaw, mën na laa ngemb, mais mën naa ñëw fanaan si, boo fanaanee foofu mu ngemb la nga ñëw, boo xëyee nga déparé fii dem xool sa kër famille.
Waaw.
Booy génn say famille jël ndox mi sotti la ko. Gaay la, mais lamb ji dina yéeme. Ouzin Keita mu war a génn gàlleem sol ngemb, sol bàyyi laat bi wala mu sol kii bi siru rabar yooyu mbëri di sol, faaru mbaam ngay dugg see wala caay wala lan?
Mais damay dugg see moom surprise tey doon.
Surprise lay nekk. Mais bàkku bi répété bi fan la toll?
Maa ngi si, damay xaar ba pare ba yaa ngi fi.
Léegi lamb ji xam ngeen ban date la?
Waaw, fii 2 mars. Fekk sponsor gën a dugg.
Fekk sponsor yéen lamb ji ça dépassé sponsor yi daal. Waaw.
Amaam Cheikh Mbaye sponsor, maa ngi woo ñëpp. Di woo sponsor yëpp, du ma wax tur. Du ma wax tur, dama ne publicité.
Waaw.
Ñëpp taxaw. Yéen sa patron sax.
Ca waaw, war naa mën a ñëw de si surface bi.
Waaw, si sponsor.
Waaw, sponsor bi jéem a ñëw surface bi.
Waaw, ñëw. Ñu fas yéene yaa ma gën a xam. Siteu dina yomb, dina neex.
Lamb ji.
Waaw, Siteu bu lépp weesoo. Damay wax tey ji sama wàllu aar.
Wala aar bi foofu la ñuy ñëw, deuxième partie bi am na solo. Yaakaar naa ne lii lañ ñëwoon ci première partie bi doon waxtaan ak moom rek si li nga xamante ni mooy combat bu mu jub diggante moo Pawlish Mbaye. Mu nekk lamb joo xam ne yëngal na adduna bi laay wax, rawatina fii nga xamante ni moo di Sénégal. Ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk koñ, sirante wuñ, mais fair play rek, que le maire gagne. Wala man Ouzin yow laa war a faral parce que ñoo bokk dëkk cosaan. Man yow laa faral léegi sax, di ñaanal Ouzin Yàlla may ko ndam lu set wecc, nu mu gën a gaawee gën a baax.
Baalu dem si Pawlish Mbaye ne ko, baalu dem si Pawlish ne ko mën nga faral.
Non, man moom yow fii laa koy waxee, man yow laa faral parce que yow sa wéy jur sama wéy jur ñoo bëgg dëkk Sokone.
Waaw, kon neex.
Waaw, si dem dem ya kon yow laa faral. Waaw, dem dem ya, mais dem nga foofu wala woote nga téléphone pour wax leen affaire yi ñu jàppale tànk Ouzin yi, tànk kii Pawlish yi.
Loolu nga wax, boo ko waxee day daw.
Day daw.
Def ko suuf la.
Foofu moom ay mystique fa dëkk de. Balla Gaye fa la ngémboon contre mu Modou Lo, ba Bombardier fa la ngémboon contre mook Balla Gaye. Yaa ilaaha illallah. Pawlish Mbaye am nga problème. Ouzin bu delloo cosaanam boo ñëwee doo dooy, man maa ko wax. Na solo Ali, di leen jaajëfal, di leen joxaat di daje ak beneen artiste wala ak beneen champion. Jaa ngeen jëf sama gars yi. Ah bento nag man ngeen ñoo am si canal bi ak TNT bi kii nga xamante ni moo di 5 TV Sénégal. Di leen joxaat dix daje incha Allah rabbi. Jaajëf.